Kon jàpp naa ne d'accord naa man mu dem defe ji passation de service bu normal dem. Jàpp naa nag bu fekkee propos yi nga xam da koy tenir en tant que kuy radical ci ñi nga xam dañ fi nekk moo tax ñu bëgg koo xoxotal, bëgg koo jaay doole, loolu moom je suis contre. Mais nag man dama bëggul lu ñëw rek ñu politiser ko quand même. Ndax it bu ñëwee man damay jël rek na démissionné na, ay droit am la, am na droit démissionné. Mais nag bu fekkee dañ la joxoon loo xam ne dañuy public li nga gérer ko, même bay démissionné war nga fa bàyyi loo xam ne kii ñëw di la remplacer war naa sukkandiku ci firnde yu wóor ba nga xam ne amul daw. Su fekkee am na ay lënt-lënt yu am nag, ñu bëggaat ci indiwaat ay leeral, ñu proposé ko na ñëw def passation de service, fekk daray politique wala nasaxal lalu ko dem. Ñoo ngi xaar nag ba ci convocation bi mu am ba xam lan moo tax ñu convoqué ko. Bu fekkee dañ ko convoqué pour mu def passation de service, jàpp nañu dina dem defi ji passation de service am bu jaar yoon, kon dina dem. Bu fekkente ne am na lu ko rete woon ci dossier yi, ñu mën ko permettre mu mën ko préparer waat, ñëw def passation de service boo xam ne dina ko def ci ni mu gën a légale, parce que réew mi fii ñu toll jàmm ak salaam lañ ci bëgg. Ndax ki ko fi kii ñu doon àndal, président Macky Sall de, loolu la ñu sant, maanaam nañ doon ay républicain, lépp lu ñuy def nañ ko def ci anam ba mu gën a rafetee. Kon nag du ma nangu kenn ci ñun waa APR di defee noo xam ne président sant la loolu, tax mooy njiitu suñu njiitu parti, te li mu wax moom dama bañ kenn soppee ay waxam wala kenn yore benn comportement bu mal fekk ni ngay comporté woo di ndigalu président de la République. Nañu opposé, mais nañ doon ay républicain. Jàpp naa ne démissionné na, am na ñu kii waa responsable politique boobu dëkk Thiès, damay fàtte tur bi, dafa démissionné. Kii dafa démissionné, mais est-ce que lu tax woowuñu ko? Parce que mu ngi noppi. Kon jigi mooy wax moo tax ñu woo ko. Abba Mbaye dafa démissionné, mais woowuñu ko, forcé ko mu ñëw def passation de service.
Est-ce que deful passation de service moom itam?
Mais dafa démissionné, wóor ma boo xam def na passation de service, mais dafa démissionné. Waroon nañoo leewal kee démissionné na, mais ñëw na def passation de service. Bu kii démissionné te deful passation de service, moom na dem defi ci passation. Te man jiggi li ma koy wax, bu fekkee passation de service lañ koy forcé, li mu doon yor leew na, na dem def passation de service bu jaar yoon, jébbale lenge ku nekk dem, mu dem continuer ci opposition am, ñi ñu continuer ci seen pouvoir, ñu dem Sénégal ne ci jàmm.
Justement, est-ce que nekkul di ko politiser? Parce que sànq bi mu génnee ci audition bi ñu ko doon auditionné, déclaration boo ko dégloo bu baax, dafa mel ni ku ko xaw a orienté ci débat politique, parce que nee na carrément kenn mënumaa xoqatal, kenn mënumaa jaay doole, mais ba tey waxul ci dossier bi, maanaam waxul ci liñ ko doon wax ci biir ak itam lan la ñu kii, parce que neen dossier bi
La position de Diégui arrangé wu leen bi mu nekkee parti au pouvoir, parce que dafay opposer radicalement. Bi mu génnee tamit mu ngi continuer waat di défendre lam doon défendre. Ñoom nag intimité lañ bëgg a téye réew mi. Dégg nga ñu ne ñoom ci seen waa Pastef, ci seen plateforme yépp, ñu ne léegi comme état du jàpp ñun waa APR yi bu nekk ci plateau yi di wax suñu xalaat, état du ñu fa fekk jàpp ñu. Ñoom nee nañ léegi dañ bëgg a dem ci kii nu mu tuddati ci plateau yi, buntu télévision yi, xaar ñu fa pour ku génn boo defee émission wax ci Ousmane Sonko naka su noonu, ñoom waa Pastef ñu fajal ko seen bopp. Man Ablaye Ndiaye moom dama tàllal sama loxo ci kaw.
Waaw, loolu.
Plateau bu ma neex dinaa fa dem def politique na ma neexee, wax la ma wax, du ma wax lu dul loolu, du ma offensé nit, du ma diffamer nit. Mais nag Ousmane Sonko ak waa këram nekk di wax seen xalaat ci nit ñi, ku bëgg a wax xalaatam ñu intimider ko. Dégg nga li ñu wax ci Abdou Nguer, dafay def émission. Dégg nga ñu dem ci plateforme ne Abdou Nguer fu mu def émission nañu ko fekk. Mais est-ce que réew noonu la war a doxee? Bu njëkk waa Pastef daanañ dem ci seen i plateau wax lu leen neex, ñun duñu leen fa fekk. Lan moo tax ñoom ñu bëgg indi façon politique boobu nekk ci biir Sénégal? Ça veut dire que jigi nee naa la dara taxul ñu di ko woo, di ko topp, di ko sonal, c'est propos politique arrangé wu leen. Te loolu bu ñu ko bëggee, Ousmane Sonko mooy dem defe ci def déclaration politique générale am, définir fan la jëm ak askanu Sénégal, ndax Sénégal ci guta la jëm, te guta gi Sénégal jëm moom moo leen war a fan la jëm. Bu loolu amoon daw du ci am. Su fekkee dañ bëgg intimider Jigi Diop pour jéem a xool déclaration de politique générale am, xool lu ñu ko ciy toppee pour jàpp ko, mënuñu ko intimider, parce que lii c'est purement politique. Ndax Abba Mbaye dafa démissionné, kenn woowu ko. Lu tax Jigi? Parce que Abba waxul.
D'accord.
Waxul.
Donc
Ça veut dire que seen politique politicienne bii ñu nekkee lañ war a bàyyi pour liggéey ngir njariñul sénégalais yi. Am réew bu ñu la ko joxee, dañ la xaar pour nga liggéey. Régler les solutions d'abord, nga doog a toppaat li ne ci ginnaaw. Yenn yi nekk nii ay détails la, te réew kenn du ko yoree ci ay détails. Gis nga poursuite bi ñu def nii, laal nañ fii, dem nañ littoral. Maanaam yow da nga falu rek ne automatiquement naa wëri ji waa APR pour jàpp leen. Li ñuy def nii yépp lu set jéñoon nañu ay sàcc, xool nañ ci affaire foncier bi, gisuñu lu leer. Jàll nañ nag ba léegi ci Ablaye Wade, Jéggi nañ léegi 12 2012 2024, léegi ña nga 2000, ña nga jëlee jee 2004 di wëri ji, parce que Amadou Ba lañ gis ne am na posture politique bu jaar yoon. Xam nañ ne yëngal nañ marchand ambulant yi, yëngal nañ borom sareet yi, yëngal nañ borom jakarta yi, borom meññee yi, xeex nañ ak ñoom.
Borom industrie yi ñu ngi am, journalistes yi ñu ngi am faillite, sociétés yi ñu ngi am problème. Ñoom ñëpp dañuy dem ranger wu ci ginnaaw Amadou Ba. Léegi dañ dem jël problème foncier yi bi dellu ko 2000 ba 2004 pour jéem a xool fan la ñuy fàggagalee Amadou Ba. Gis nga yi ñuy def nii ay tappaleeki caaxaan la. Bassirou Diomaye Faye dafa am kër bu toll ci cent nangam millions. Boo xoo li DPC, déclaration de patrimoine bi, lu ko neex la déclaré. Bu nekkee un agent de impôt domaine toog def déclaré, moom mënta am plus de 450 millions ci diire bu gàtt bi. Nee na moom benn salaire am bi 600 000, 300 000 la doon fayee ko. Président Macky Sall ñëw yokkal leen ko ba 600 000. Mu ne loolu def na ci prêt bu 8 millions. Léegi ci 300, ci xaalis boobu 600 millions yi nga war cee fay ndox, fay ci courant, dundal ci sa dem juróom say waajur. Mu ne ay avantage am defaat na ci prêt bu 30 millions. Léegi terrain bi mu am, balaa ñuy topp ci boppam littoral bi, comme ñoom syndicaliste bu impôt domaine la ñu amee terrain, nañ wax ñoom lan la leen syndicaliste bi doon dagg ci seen salaire pour mën leen jox terrain. Parce que at mi Bassirou Diomaye Faye duggee ci administration du woon at moom la Bassirou Diomaye Faye war a am kër Mermoz. Ousmane Sonko du fa la war a amee kër Cité Kër Góor gi. Mënuñoo nekk ñoom ni leen neexee ci biir gouvernement, génn bëgg toppaat fii nit ñi. Li ñuy lijjanti yi, ñoom impôt domaine lañ nekkoon. Mais damaa bëgg Bassirou Diomaye Faye su ma nee am ab te fortune bu toll noonu ci diggante bi, salaire am mënu ko ko may. Li mu am ci nombre de hectares, sénégalais bu nekk bu amoon nombre de hectares yu toll noonu, kon suufu Sénégal daw du ci des quoi. Dama bëgg rek ñu jéem a saafara jafe-jafe sénégalais yi quoi, te bàyyi ñuy def nii. Ñun amnistie nañ les faits yi amoon ci Amady yi, mais suñu session kenn leew nañ topp sénégalais yi, xool nan la ñuy fexe ba saafara seen i jafe-jafe quoi. Tey bu ñu xoolee ci PSE, budget d'investissement 2024 2027, c'est 18 000 milliards yooyu. Dañ ci gis agence de modernisation des villes religieuses, Promotion, war na ci am 600 milliards. 600 milliards yooyu mu ngi jëmoon ci moderniser les marchés. Bu Ousmane Sonko defee DPC, wax leen am na foofu bi ñu jëlee ci yaay Fatou Diagne, fii lañ jëmoon, dinañ ko accélérer. Yéen marchand ambulant, ñu tabaxal leen ay centre commercial, di ngeen fa dem, di ngeen am fu ngeen nekk, xale bi dina mën a xaar. Parc industriel yi bu jam ñaaja bi pare na. Ñoom Serigne Gueye Diop ñëw na lancé waat yeneen parc industriel yi. Bu ñu waxee xale yi dem leen uti formation, dem leen définir, xale yi dinañ am fu ñu xaar. Manque de déclaration politique générale bi Ousmane Sonko deful poussé na ndaw ñi. Tey li am ci Sénégal, yow ku yaakaaroon parti Pastef, lan lañ Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko tegagun ci sa loxo yow loo xam ne man nga ñëw wañaaw loxo marchand ambulant bi, wañaaw loxo borom Jakarta bi, wañaaw loxo meunier yi, wañaaw loxo borom sareet yi, wañaaw loxo borom secteur immobilier bi. Loolu yëpp nga wañaaw ko. Seydina Aline, tey nga gis Sénégalais yi dañuy sëngeem ba ku sëgg say rongoñ wadd ndax jafe-jafe yi ñu nekk. Tey boo wañaaree loxo immobilier yi, mais sénégalais bi nga xam dafa nekkoon secteur immobilier bi, ñaar ñi jëndante ak ñaar ñi jaayante amuñu problème de. Man chef d'entreprise la, mu benn kër duñ ko tabax fekk waa ji indi lu ñu autorisation de construire. Bu ñu la joxee autorisation de construire légalement, nga koy def, nga la bu lancer appel d'offre nga koy gagné. Soo ko gagné di construire, ñu xëy xëy rek wañaar loxo yi. Gis nga ki moomoon problème bi, moom créewul benn emploi. Mais yow chef d'entreprise bi fa yóbboon ouvrier yi, nga toll foo xam ne sa décompte war na génn, état bi jékki-jékki rek dagg ko. Déjà yow bu fekkoon ne sax ay prêt bancaire nga defoon pour construire projet, mën nga dem ba banque yi saisir sa kër wala ñu saisir sa oto quoi. Dama bëgg lépp lu ñuy jël ñu xool ci ay mesures yu baax. Réew kenn du ko yor rek ne damay def chasse aux sorcières. Bant bi gis na soo ko bëggee bu dëngee tuuti nga bëgg ko jubbanti benn yoon, dafay jaare damm. Jàpp naa ne convocation Jigi Diop bi, c'est purement politique, mais nañu xam ne mënuñu fi opposer ni leen neex, bëgguñu intimider ba duñu wax. Ñun opposition républicain lañ doon. Ci ni ñuy doxalee Sénégal la ñuy wax suñu xalaat. Ñoom bu ñu bëggee ñu bañ a wax suñu xalaat, nañ génnee seen projet bi nga bi ñu diggoon Sénégalais yi. Dem Ousmane Sonko dem def déclaration de politique générale am, définir ban politique de la nation la jëmale askanu Sénégal. Ñuy waxtaan ci PSE fan la jëmoon 2029, parce que 2035 la woon jeex. Ñoom ñu xam seen projet bu ñëwee diggante PSE, lim naaw ci éducation, lim nawoon ci lim doon def ci santé, lim doon def ci infrastructure, ñu waxtaanee loolu, ñu xam ñaari projet yi ban moo ci gën. Parce que ñoom dañ ne PSE baaxul woon, li ñu doon def moo gën. Ñun bëgg nañ ñoom ñu ñëw présenter ñu lu gën. Mais ba léegi boo bëggee wax ak waa Pastef, looy wax ak ñoom? Ko amul projet, définiroo dara loo xam ne politique de la nation la, DPC amul. Léegi espace politique gu Sénégal ay arrêté naa littoral, dem naa fee, wax joo xam ne amul benn njariñ. Ñàkk lu ñu def moo tax ñu dem ba Bassirou Diomaye Faye waaxu ba Touba, amul lu muy def lu fekk waa Touba ca kanam di jëmbati garab, mu dem dafa jëmbat benn garab.
Mais jëmbat garab lu am solo la.
Jëmbat garab lu am solo. Waa Touba mille et quelques familles génn ci inondation bi, réglé woo seen problème.
Mais loolu bokk na ci li mën a saafara ay environnement bi ak ni mu mel.
Ah, jëmbat garab day régler problème inondation?
Non, mën na bañ a régler problème inondation, mais am na lu mën a saafara ci nekkinu askan ak dundin bi.
Gis nga pépinière, maanaam man li ma gën a metti mooy Ousmane Sonko daa toog mu ne Facebook la gisee waa Touba ca kanam dañu war a jëmbat ay garab quoi. Un ministre de la République Boo xam ne information ci agence de renseignement généraux day egg ci yow. Waa Touba mën a def pépinière ba yegg ba commencé jëmbat, yow amoo benn information ci état, ba Facebook nga koy gisee. Envoyé ko président Bassirou Diomaye Faye, ñu dem Touba ne fa di tàccu di meeting ci biir dëkk ba.
Ñoom nag mi nuñ biir Touba nag.
Daal lu ñu doon def. Parce que Diomaye Faye génnewul, génnul ci kaw oto bi.
Ña nga woon ci héliport ba.
Génnewul ci kaw héliport bi, ci biir Touba la bokk. Man héliport ci biir Touba la bokk. De récupération politique rek lañ doon def. Mais récupération politique lañ doon, dañ doon meeting.
Ablaye daal, Ablaye daal, da nga li
Dama ne dañ doon meeting, récupération politique lañ doon def.
Damaa jàpp ne yéen yéenay politiser affaire yi nag.
Non, dama ne Touba, nit ñi, famille yi ne ci biir ndox mi, fexe bañ génn fa, murid yi mën a màggal màggal gu leer, yenn citerne yu bëri yóbbu ko ñu man ko ndox mi, taxawu dëkk bi ci ay citerne yoo xam dañ koy taxaw pour ndoxum naan mi mën a doy ci dëkk bi. Foofu lañ doon xaar Bassirou Diomaye Faye.
Mais justement ay jëwriñam, ay jëwriñam.
Mais yow ñi inondation bu metti am Touba, demoo fa, nga bàyyi ba seen waa Touba di jëmbat garab nga fay dem. Mais loolu yëpp population Touba la.
Donc da ngaa jàpp ne quand même loolu du lu ñu waroon def, maanaam du priorité daal nga jàpp.
Priorité.
Priorité bi mooy.
Ndax waa Touba ca kanam ñoom bañ commencé jëmbat garab yàgg na. Ba Touba ca kanam lancé di jëmbat garab, commencé ko Mbàkke di dem Touba, ñoom ci opposition lañ nekkoon.
Ci régime mu Macky Sall lañ.
Ci régime Macky Sall booba, même bu doon man, bu ma lu ma dul def bi may opposé wu, su ma nekkee au pouvoir du ma ko def. Parce que bu fekkee gëm naa leen rek, ba ma leen seen ñuy jëmbat ay garab bu njëkk, dañ fa doon teg seen tànk. Tey demal xool responsable Touba yi, est-ce que gis nga leen ñu sol ay tenue pour dem jëmbati garab? Baara Ndiaye garab boobu nga gis mu sol, Mara Niass sol garab boobu, Baara Dolli sol garab boobu. Man su doon man responsable Pastef la Touba, Bassirou Diomaye Faye ñëw di sëmbat si garab, su ma xëyee sama blouson laay sol bu wow koŋ, soli dàll di jëmbat comme ñoom. Loolu lan la woon quoi? Les responsables politiques, kenn ku ne wut sa grand mbubb, wut say tiktokeur yu lay topp di la filmer, di la taggal say maam.
D'accord, donc yow loolu daal nga gis yow.
Dama ne mënoon man, ñoom dañu xamul lan la ñuy politiquer. Sëñ Cheikh Thioro Mbacké mënoon naa sol tenue bu dëgg, xam ne moom ndaw la, daa war a liggéeyal dëkk bi. Ba Baara Dolli noonu ñu def ko, ñu xam ñu purement xam ne jëmbat garab ba leen tax a jóg, ñu xam ne ay tenue lañ sol, ñu gis leen ci. Mais kenn ku ne da ngaa sañca ba jekk, sol sa grand mbubb, teg sa kaala ci kaw. Abdoulaye Ka même chose. Bassirou Diomaye Faye pourtant tenue la sol, solo na, mais teg na ci lii, sol ay dàllam, jëmbat garab. Mënoon nañoo def comme moom, bu nga xam ne lii bu continuer ñoom dañuy continuer. Ma ne bu continuer ñoom dañuy continuer. Mais li ñu mënta concevoir mooy nga bëgg a dem ci ab dëkk, nga gis waa Touba ci kanam di liggéey, nga xam ne Touba ci kanam waa APR nga ci, waa PDS nga ci, waa Pastef nga ci, waa ñëpp nga ca. Lépp loo xam ne day mêler politique, bëgguñu ko ci biir Touba ci kanam. Ma ne bëgguñu ko ci biir Touba ci kanam. Lépp loo xam ne dafa lien ak politique rek, bëgguñu ko ci biir Touba ci kanam, parce que kuréel la goo xam ne taxawal nañ ko ci Touba te ma nga amal njëriñ dëkk ba. Bëgguñu waa APR di ko politiquer, bëgguñu waa Pastef di ko bëgg, bëgguñu waa PDS di ko politiquer quoi, parce que bëgguñu lenn luy décourager murid yi nga xam ne ñu ngi cotiser ci Touba ci kanam pour njëriñul waa Touba.
Mais lii nag du politique, parce que lii programme la boo xam ne président Macky Sall sax fii la ko fekk, maanaam chaque mois d'août ci premier dimanche ba ca jiitu dañ ci jëmbat ay garab. Loolu quand même fii lañ ko fekk.
Mais mën naa jëmbati garab njagañaaw.
Loolu moom
naa jëmbati garab njagañaaw gëm dëkk.
Doy na waar. En tout cas Saa Wolof ñëw na fekk suñu ci jotaay bi, moom itam dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk yi koy seetaan, ñu dugg ak moom. Waaw, Saa Wolof xaritu Ablaye Ndiaye.
Comme noonu tamit génn naa xaw ma 15 jours woo ma Saa Wolof yow tamit.